أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قيوم السماوات والأراضين، مدبر الخلائق أجمعين، منور بصائر العارفين ومطهر القلوب المؤمنين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والمكارم. Mbokki téléspectateur seen site internet bu mag bii di Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñëwaat ak yéen ci seen émission bu mag bi ñu dippee Ruuxul Bayaan. Fas yéene incha allahu laayeen teg yéen biir ci mbirum koor gi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ba àgg ak yéen ci kan moo war a woor ak kan moo warul woor, ak ki nga xam ne woor wàcc na ko ak ki nga xam ne woor wàcc ko benn yoon. Ki nga xam ne nag fa tabarakallahu koor gi war na ko, du jàngoro, du dara loo xam ne war na ko tere woor, kooku nag bu fas yéene dugg ci weer wi am na lu mu ciy duggee, mbokk yi. Te suñu boroom waxoon subhaanahu wa taala ne innama al amalu binniyaati wa innama li kulli mri'in ma nawa. Nga dégg ci ne kon lu waay di dugg te amoo yéene bi, bu yeboo nga bañ a àggali, ndax suñu borom subhaanahu wa taala du nangu loolu, ndax Yàlla fayul jëf, yéene lay fay fa tabarakallahu. Kon bala ngay dugg ci koor, li ci jiitu mooy nga yéene. Gannaaw ba nga amee xibaar bu wér ni weer wi nag feeñ na, kon ñu ngi fas yéene dugg ci weer wu tedd wi. Li nga war a njëkk a def yow jullit bi mooy nga sant Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag fas yéene dugg ci weer wi ak jàmm, génn ci ak jàmm, te Yàlla nangul ñu ak jàmm. Waaye boo yéene loolu ba noppi itamit fa tabarakallahu, ba jiital say naafila nga xam ne daañ ko beral thème spécial incha allahu taala, foofu na nga fas yéene dugg ci koor gi, waaye ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon woore, ndax rasulullahi moo ne woon: woore leen ni may woore, jullee leen ni may jullee, ndax moom la ñu Yàlla royloo fa tabarakallahu. Walakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir. Kon Yàlla royloo wuñu kenn ku dul yonent Yàlla Muhammad ci julli, ci woor, ci azaka, waaye ba ci dem xaj baytillahi alxaram. Yàlla royloo wuñu ci kenn ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëccëgu weeru ko daan na dajale saxaaba yépp ca pénc ma ca Makkatal Mukarram, di waxtaan ak ñoom ci Yàlla, di leen delloo si waat ci lislaam. Bu waxtu julli jotee ñu jóg ànd jullee ndoo, bu ñu jullee ba pare delluwaat ci waxtaan wi. Waaye waxtaan wi daawul génn ñaar, daawul génn sharia, waaye daawul génn sunna. Ba ñu bare foofu la ñu jëlee ay tabaarakallaahu xadis yoo xam ne waxtaane woon na ko ak ñoom, def ko ci ay téere nga xam ne tey buñ ko waxee kenn du ko mën a dindi. Noonu lañ doon yendoo ba dog jot, mu ne leen dem leen kër ga ngeen waaji, bu ngeen waajee ngeen ñëw ñu ànd dogandoo ci jàkka ji. Gaa ji dem kër ga waaj, ñëwaat fa tabarakallah ñu dogandoo ci jàkka ji. Noonu lañ ko doon doxalee. Waaye saxaaba yi daañ ko doon laaj ay laaj yoo xam ne daan na jëriñ saxaaba yi, waaye jëriñ jullit ñi nga xam ne fekkewuñ sax jamono yonent Yàlla Muhammad. Tey yooyu laaj jëriñ nañu, te saxaaba yi ñoo ko doon laaj sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ba Sayyidina Omar radiyallahu taala anhu laaj na ko laaj woo xam ne tey ñun ñiy jëriñ nañu, ndax Yàlla ni mu amee lu mu digle ci koor gi, noonee la amee lu mu tere ci weeru koor wa tabarakallahu. Tey dinaa la wax ni Yàlla dafa tere woon ñépp seeni soxna diirug weer wi yépp, te loolu nag mbokk yi foog nañ ne soppeeku na, te ki ko soppi ñu ngi koy gërëmee yonent Yàlla Muhammad, waaye di ko sant Seydina Omar, ndax dafa bàyyi ba saxaaba yépp toog, ñu julli timis ba noppi, gannaaw ba ñu dogee saxaaba yi toog, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toog, Seydina Omar yëkkati loxoom ci digg mbooloo ma. Bi mu yëkkatee loxoom ci digg mbooloo bi, yonent Yàlla Muhammad ne ko: bismillah yaa Omaru, lu xew? Mu ne ko: mbir a xew yaa rasulallah. Mu ne ko: lan la? Mu ne ko: Yàlla dafa tere woon ne weer wi yëpp bu ñu gisee soxna yi ba weeru koor wi jeex, waaye bii am na lu ma dal. Yonent Yàlla Muhammad ne ko: lan la?
Mu ne ko: man daal, bi ñu dogee ba pare, diggante dog beeg xëdd bi, gise naa fekk soxna si. Am saxaaba yoo xam ne dañoo taf seen gémmiñ daal di wëndeelu, te bari na ci ñoo xam ne bi ñuy taf gémmiñ yi di wëndeelu, ñoom it def nan ko, waaye xamuñu woon lan la yonent Yàlla Muhammad di tontu Seydina Omar. Moo tax ñu dummóoyu ñoom it pour bañ a bokk ci kaay. Yonent Yàlla Muhammad jaaxle ci laaj bi, fi mu toog mu jaaxle. Yàlla ne Jibril: dawal gindi Rasulullahi, waaye dawal nga gindiwaale Seydina Omar. Jibril fëq asamaani juróom-ñaar, ñëw deew ak Rasulullahi, ngunum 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 ngunum. Njool Màkka siggi daal di muuñ. Omar xool ko, njool Màkka xool ko, seen bët ñeen saxaaba yépp ñu ngi xaar tontu bi. Njool Màkka ne ko: Seydina Omar, dëgg la, def nga nag loo xam ne Yàlla tere woon na ko, waaye Yàlla léegi la yebal Jibril mu ñëw déema ci sama nopp yu tedd yii ne ma Yàlla jéggal na la loolu nga def. Waaye Yàlla yemul sax ci jéggal la loolu nga def, waaye bés ni ki tey daganal na bu ñu ndogootee ba pare, kenn ku nekk yaa moom sa bopp, yaak sa soxna, ba keroog ñuy xëdd, def leen lu leen neex. Keroog mbokk yi, saxaaba yëpp ña nga xam ne jotoon nañ koo def te rusoon koo wax, ku ne yëkkati loxo naan: man it barki démb ci guddi daal daloon na ma, dama ko rusoon a wax. Kii naan: man biigi biig biig rek ci laa nekkoon, dama ko rusoon wax. Kii naan: man semaine passée defoon naa ko, waaye dama amoon kersa, waaye comme tey Yàlla daganal na ko nag, ñun ñu wax lépp. Tabarakallahu, kooku nañ ko gërëme Seydina Omar radiyallahu taala anhu, ndax moom moo réglé problème boobu tey. Waaye gis nga noonu Yàlla def ba léegi mu dagan ci guddi weeru koor, diggante dog bi ak xëdd bi, waaye noonee nag la ko Yàlla xaraamalee ba tey ci bëccëgu weeru koor. Yàlla subhaanahu wa taala tere na bëccëgu weeru koor ku ci ànd ak soxnaam, ndax dafa xaraam. Kon bu ko kenn jéem a essayé, ku ci nekkoon itamit nanga ko bàyyi, te xam ne ku fexe ba def loolu bëccëg boobu, non seulement koor gi yàqu na, waaye di nga ko fayee 2 weer yu toftaloo yoo xam ne doo ci dog benn fan. Kon bu la ko dara jaral, mbokk yi, waaye xormaal weer wi rek, xormaal bëccëg weeru koor war na tax kenn bañ a dugg ci loolu. Ak lu la mënti dal ak loo ko ittewoo ittewoo, fexal ba na nga muñ ba ñu dog ba pare, nga soog a jàll ci loolu. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, ñu moytu itamit di lekk ci bëccëgu weeru koor ci tayeef, ndax léeg-léeg ñi sant fay moom dañuy xiif rek tijji frigo, te teguñu ko fenn lu dul dama xiif, mënatumaa woor. Mbokk yi, loolu 2 weer yu toftaloo nga koy fayee itamit, 2 weer yu toftaloo. Waaye uute na nag ak ki nga xam ne dafa juum. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa juum, fàtte na koor gi, njuumte dal ko, mu tijji frigo bi, jël benn orange, daal di koy xolli, daal di lekk. Bi mu xollee orange bi ba lekk ko, xelam dem ci ne: eh, man de damaa woor te lekk naa orange, nu may def? Shariatul islamiya réglé na problème boobu. Ni mu ko réglé mooy bés boobu nag di nga ko fay, waaye 2 weer yu toftaloo du la ci fekk, ndax dangaa juum moo tax. Te ku juum kenn topp la 2 weer, benn fan kese lañ lay topp, te da ngay continuer koor gi ba dog jot, nga daal di dog, yeggali sa weer ba mu jeex. Bu weer wi jeexee, nga daal di fay benn fan, mooy bés ba nga xamee ne da nga ko juumoon. Bu ko kenn def nag naan dama juum te fekk juumuloo, di jéem a nax Yàlla, te Yàlla kenn mënu koo nax. Nax sa bopp moo fi nekk, waaye kenn mënul nax Yàlla. Kon ñu moytu loolu. Bari na ci yoo xam ne dana yàqu koor, lu ci mel ni perfusion, lu ci mel ni fa tabarakallahu di brosu, brosse à dents yi ba pat bi jàll dugg sa biir, yooyu nañ ko moytu. Brosu nag waxuma yàq na koor, yàqul koor, waaye ñu moytoo jàllale pat bi, bu jàllee ba àgg ci sa biir, loolu mbokk yi dafay yàqu koor. Perfusion yi ñu bàyyi ci xel. Ku mën daal bàyyi ba ñu dog nga soog ko def. Diggante dog ak xëdd daal, loo ciy def mën nga profité nga def ko ci, waaye bu ñu xësee ba ne xëdd nanu ba tàmbali koor gi, lépp lu lay yàqal sa diggante ak sa boroom, kooku nga moytu ko ci journée bi. Boo demee nag ba tabaarakallaahu yëg ne dog jot na, jege si na, 5 minutes jàpp 10 minutes moo ci des, yonent Yàlla Muhammad nee na foofu li ciy ngëneel te ñu taamu ko mooy dawal nga yeesal sa njàpp. Boo yeesalee sa njàpp nag, kenn julliloowu la waxtu woowu, ndax dafa xaraam julli ci waxtu woowu, ndax naafila gannaaw tàkkusaan dañ ko sib, dañ ko sib ci ngiiru imam Malik ku ci tënku. Te Sénégal gi ñu nekk, suñu mag ñi ñu am, ñoom ñëpp dañu ànd tënku ci ngiiru imaamu Malik.
Kon dañu ko sib gannaaw tàkkusaan, waaye bu jant bi demee bay lang, toll ci tabarakallahu di waaja lëndëm te lëndëmagul kurus, diggante boobu dawal fii ràkkay naafila dafa xaraam. Te bu ñuy waaj a dog foofu lay tollool. Taamu nañu nga yeesal njàpp, waaye doo dawal benn ràkk, da ngay toog di xaar ñu ne dog jot na. Ndeysaan, ñu ngi fàttaliku suñu wéyjuru Alxaaji Moustapha Gueye, yal na Yàlla guddal fanam te yokk tabarakallahu wéram. Mu ko daan wax ci kàddu yi arab bu neex boobu, ñu ngi gën a feete ndaw di ko fàttaliku ba tey. Bu jege see rek mu ne: laqad aana mawidul iftar fi Dakar wa ma xawlaha. Mbokki jullit yi, waxtu dokkoor jot na fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Bu ko defee nag ñëpp daal di àndu waxandoo kàddu dog nga xam ne nag du lenn lu dul sant Yàlla, waaye du lenn lu dul delloo Yàlla njukkal, moom mi ñu may kàttan ba ñu mën a woor, mën ñoo may kàttan ba waxtu dog jot ba ñuy waaj a dog suñu koor. Ko defee nag ñëpp jël tàndarma yi daal di téye, waaye taamu nañu tamit ci dog na nga doge lu tool, doge lu impair, waaye bul doge lu pair. Maanaam benn tàndarma wala ñetti tàndarma wala juróomi tàndarma wala juróom-ñaari tàndarma wala juróom-ñeenti tàndarma, boo ci def baax na, waaye na doon lu impair, bugguñu mu doon lu pair, maanaam 2, 4, 6, 8, yooyu taamu wuñ ko ci dog. Kon jàpp leen ne benn tàndarma moo baax, wala ñetti tàndarma, wala juróom, juróom-ñaar ba juróom-ñeent, boo dogee ci yooyee baax na fa tabarakallahu. Ku ne daal di tey tàndarma. Kàddu yi ñuy doge, mbokk yi, lii la: Allahumma, yow Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, laka ñeel na la yow Yàlla, asumtu, sama koor gii ma woor tey, nga xam ne ci suba ba léegi maa ngi xiif, maa ngi mar, maa ngi lay jaamu, lépp rek ngir bëgg lu la neex. Wa bika, ci yow, amantu, lañu wóoloo ni lii ñuy def yow Yàlla yaa ko santaane, waaye lii ñuy def yow Yàlla, yow rek yaa ñuy fay, ndax yaa ne woon assawmu li wa anna ajzi bi. Te yow Yàlla, wa ala rizqika aftartu, wa ala rizqika, ci sa wërsëg yow Yàlla bi ngi ñuy jox, aftartu, la ñuy doge suñu koor gi. Kon looy dégge foofu, mbokk yi, mooy looy doge, tabarakallahu, na doon lu lew, na doon lu sell, nga doge ko dugal ko ci sa biir, ndax yow yaa leen Yàlla wa ala rizqika, ci wërsëg bi ngi ñuy jox yow Yàlla te mu lew ñu domm, aftartu, la ñuy doge suñu koor gi. Kon Yàlla nag, gannaaw ba xéewale nga ñu loolu yépp, ba ñu woor ko ba nar koo doge ci sa wërsëg, ci sa kóolute ak ci sa supervision, yow Yàlla nag, faghfir lii maa qaddamtu wa maa axartu. Faghfir lii, yow Yàlla nangu ñu jéggal. Boo nee faghfir lanaa nag mooy nanga ñu jéggal ñun ñëpp, waaye boo nee faghfir lii mooy nang ma jéggal. Kon bu la neexee faghfir lii, waaye bu la neexee faghfir lanaa, nga yóbbaale ñëpp géew. Maa qaddamtu, lépp loo xam ne lu jiitu la ci ay bàkkaar, ci ay rëcc-rëcc, ci lu ñu warul woon a def te def ko, yow Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu ko. Lépp loo xam ne ba ñu wooree ci suba ba tey lu ñu waroon a moytu la te ñu def ko par inadvertance, maanaam loo xam ne bàyyiwuñu ci xel, dañu ko def te yëguñu ko, tayuñu ko sax, yow Yàlla nag ñu ko jéggal, ñu ngi la koy ñaan. Waaye wa maa axartu, li nga xam ne ci mujjantal gi la, lépp lu ciy njuumte te nga xam ne def nañ ko bàyyiwuñ ci xel, yow Yàlla, moo xamit bàyyi nañ ci xel, waaye jikkoy doomu aadama topp ñu ba ñu def ko, ñun Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu ko. Kon yal nañu Yàlla jéggal, yal nañu Yàlla boole nangul suñu weeru koor yépp. Mbokk yi, ñu ngi yemandi foofu ba ëllëg ak jàmm, incha Allahu.